Ngoox no sila sunda xoywa jarga kanda moron gaynaak we ndeta cawe.
Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko. Diène Kairé war a jàmmarloo ak Fils de Balla. Pokola Baldé di ci daje ak Talfa. Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur. Ibou Afia moo ci daje ak Armée. Mathieu Préra war ci bëre ak Joker. Kirikou moo ci daje ak Baba Jaxal. Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2.
Sun ngor ne e atagwaye e jangi ñala mafrikele.
Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur, bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg a am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy.
A xaja njom na to fagere Babou Sarr mafatan o wang ne robantele. A xaja njom na to fagere Babou Sarr mafatan o wang ne robantele. Ila sangoy tangele.
Albourakh Events.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme nañ koy defee rek saa su nekk, noonu lañ koy defaatee. Waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo bàyyi seen yitteeg seen lépp di ñu seetaan, di ñu déglu à travers Albourakh TV Events. Maanaam ñàkk liggéey bu ñu ñàkkoon liggéey xawoon na métti, mais neex na, ndaxte damay faral di wax naan fecc liir bu neexee yaay ji moo teye ca mbagg ba. Depuis combat Modou ba li ci passé, nga xam ne dañoo xaw a coof rek, commencé guñ liggéey bi, y a presque 3000 personnes yoo xamante ne ñëw nañ yokk ci abonné yi. Ñu bëgg nag ngeen def maas ñëw gën a dooleel Albourakh TV Events, ñu daal di wéyal liggéey bi, di wax ne que kontaan nañ ci yéen, macha Allah. Ay ca ñu toogal le grand champion, doomu Géejawaay, doomu Canaba, muy Guy gi borom sempi. Mu bëre woon fi nag ak Ada Fass, Yàlla xañ ko, muy defaruwaat. Mu nekk koo xamante ne champion la, bokk ci li nga xamante ne mooy làmb. Ñu ñëw jël si ko tey, fas yéene waxtaan ak moom. Mu nekk sama xarit nag, ba tax na nee naa leen dama ko la jël. Guy gi mun naa ne journaliste yi bokk naa ci ñi ko gën a yab. Yab bi mooy man maay ñëw këram heure bu ma neex, du ma ko tàggu te du ma ko woo te da koy nangu. Guy gi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa ngi lay fay di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di leen gërëm, di nuyu sama taawu papa Modou, di nuyu sama rakk Ndeeram ak Aysa, sama soxna bébi. Maa ngi nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaan Yàlla bàyyi ak Seck, Yàlla oyofal yéen bi, xalif général di Thiénaba. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ak bépp xalif généraux. Yàlla def ci réew mi jàmm, teraanga, naataange. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu sama grand frère Nas, di nuyu sama yaay Waré Sarr Thiama, di nuyu famille Waré Sarr gi yëpp, Assane, nuyu sama benn boy bu nekk France, Bira NBA mu Njaay bu guy gi, sama benn grand bu nekk Paris, Jibi si la, maa ngi koy nuyu bu baax. Waa États-Unis maa ngi leen nuyu, ku ci mel ni Ndoye Yàlla Mbaatus, sama frère Mor Sène, Abdou Medina, Abdou Dioum, Seydi Amital, di nuyu Amital, di nuyu Elton sama frère, di nuyu mu Njaay Seydi Mado, di nuyu tamit sama benn frère boo xam ne vraiment mi ngi mooy match bi nga ñëwoon Pël, match sunu match bi ñu doon def Liberté 6, moom la ñu yóbbuwaat États-Unis quoi. Sama benn frère boobu moom la yóbbuwaat États-Unis, di ko def le 9 ba le 20 ba le 29. Di woo waa États-Unis gi yëpp, di leen jox rendez-vous foofu. Am na ñeenti mbër yu jógee Sénégal yu war a dem incha Allah ci match bi, ne ñëpp ñëw participer ci tournoi bi le 9 ba le 29, muy box event boobu. Suma frère boobu, Yàlla dafa ko mu dugg ci bismillahi rahmaani rahim. Bee mooy raw nag, parce que bee ñun ñeenti mbër yi, du ma tudd mbër yi quoi, mais après bu ñu demee ba ñu ginnaaw suba la ñu def pub bi. Yow sax defe naa am na nu muy demee, ma jox la nga defal ma pub boobu. Ñun ñeenti mbër yi bu ñu demee, xam nga mbër yi léegi ñu ngi États-Unis, bu ñu demee jël suñu équipe boole leen bokk ci tournoi bi, dooleel box event incha Allah. Te loolu da ci am solo. Di nuyu ñi nga xam daal ñooy seetaan guy gi À travers Albourakh TV. Pël, ni nga ko waxee léegi dëggal, yow sama xarit nga, damaa jékki-jékki rek nelaw nga ne ma man la Pël. Waaw, mënuma ci dara, mënuma ci dara, Yàllaa ñu boole quoi, parce que yaa ma ko ji quoi. Ngay nit ku baax, di la nuyu, di nuyu waa Albourakh yëpp, di nuyu sa caméraman, di la wax ne wax dëgg Yàlla seet kontaan naa ci seet bi, di xaar question réponse rek. Yàlla nañ fi wax loo xam ne ñun du ñu xeebee, di wax loo xam ne bu ñu waxee mu dugg ci xolu doomu. Di nuyu si Ablaye Diop xaas nag, léegi xam nga jubóo nañ, jubóo nañ di ay nee naa ko xuloo bi de mun naa bañ a yàggaat de, kii jubóo gi mun naa bañ a yàggaat de, waaw.
Moo lay tooñ wala yaa koy tooñ?
Moom noo bii nag Mbaye Diop moo ñu tooñ. Mbaye Diop moo tooñ ñu ñaan ñëpp. Mbaye Diop moo ñëw jàppante xaas, ñëw bëgg man ma daal ci xaas, man xawma ci dara, ndekete xaas waxul dara. Man it jamono yooyu chaque jour maa ngi wut vidéo boo xam ne lu bon ma sànne ko xaas, oo ma ko wax ju bon ma sànne xaas, oo ma wax damay guerre, ndekete yoo ndey xaas deful dara, damaa rus.
Yow man su may guerre danga naan ma bàyyil guerre.
Waaw, non bokkul. Xam nga nit tamit, xam nga kilifa goo gis tey mu doon dara ci réew mi, jigéen moo nekk ci wetam. Waaw, moo tax nag loo gis ke di def dara rek, am na koo xam ne moo la mën a indil benn température. Moo tax des fois boo defee dara ñu naan la bàyyil, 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 nga xool ci kooku ngir bàyyi. Xaas daal wax dëgg Yàlla sama xarit la. Barki démb sama oto bi mu paane moteur moo ko defar. Xam nga ay yeneen yeneen yoo xam ne koy seex ay teranga. Xam naa jubóo gee tax, mais nee naa ko mën naa bañ a yàggaat. Di leen nuyu Pël, di nuyu ñëpp nag, waaw, di xaar question réponse quoi.
Ayca, am na solo. Boobu léegi gaa yaa ngi toog di xaar guy gi. Guy gi, gaa yi gisaguñ la, namm nañ nga sol xaftaan bi. Bi saison bi ubbee ba léegi dégguñ ne guy gi am na combat. Guy gi mooy xaar wala promoteur yi ñoo woowagul guy gi wala staff guy gi ñoo waxtaanagul? Lan moo xew ba guy gi déggaguñ ko ci benn avance?
Waaw, promoteur yi ñu ngi woote, mais nit Pël daa am noonu, boo ci jógee da nga war a ne tekk, parce que nit boo xam ne da nga bokk ci làmb, def lu ne ci làmb, tey ñi ñuy coow ñi yëpp ci làmb tër nga leen, daan nga leen. Yow nga nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla produit nga, làmb moo la soxla. Kon bul jàpp, bul soxla xaalis bi rek, xoolal lu nekk sa yaram, xool fi nga war a tegaat sa tànk, xool fi nga war a xam ne boo fa àggee say supporter même boo simikoo ñu kontaan. Bul jël sa blessure wala nga jël sa li lay naqari nga jël ko ne damay dem làmb ja. Loolu bu yàggee say supporter ñoom ñoo am lu leen naqari, mais yow mun ngaa bañ am lu leen naqari, parce que yow benn tàkkusaan la, benn nit nga, mais ñoom ay nit nit la ñuy doon. Ñooñu nag faaw nga seet leen ci yow li ngay def. Moo tax bi ma demee ba waxtaan ak sama staff, di nuyu sama coach Njiim tamit, di ko nuyu bu baax, ak sama médecin Seex. Mais boo demee ba xool li ngay def tamit, ñoom ñu conseillé la, ngeen bokk toogandoo waxtaan, mën nga nekkaat sa ruq, defaruwaat ba jekk ba jekk, doo ko jëlaat avance quoi. Moo tax ñu nekk suñu ruq, ñi ngi dégg nag quoi, mais dañoo bëgg a bàyyi ba gën a pare rek, mun na am fees incha Allah Yàlla nañ ci may combat, ñu bëre ko jàmm salaam, dugg ci bismillah Rahmaan rahim, àggale ko alhamdulilah rabbil alamin, te am nañ ci yaakaar bu soobee Yàlla.
Da nga bëgg xaar ba jekk guy gi mi nga xamante ne bu ñëwoon moom nga bëgg gars yi gisaat ko ci li nga xamante ne mooy làngu làmb.
Waaw, guy gi bu ñëwoon wala même bu dul guy gi bu ñëwoon sax mu nekk 90 %, waaw, xam nga côté yooyu, wala 95 %, parce que.
Jàpp nga ne 100 % bi moom mënatul ñëw.
100 % muy man muy mbër yi fi nekk ñëpp, 100 % moom mënul nekk. Ku ko mbër moo dëkk mën na la 100 % laay ñëw, ñun mbëri mag yi ne ko da ngay fen, loolu mënul nekk. Ah, 2000 yow mënoo pël ñe. Waaw, ñenn ñi seen carrière 2004 la, ñenn ñi 2005, ñenn ñi 2006, ñenn ñi 2002, man maa ci nekk 2009. Léegi jàppal boobu ba tey man mi nekk 2009 sax war naa def ñaata 10 ans xaw ma 12 ans de carrière. Loolu daa mën a nekk yaram daa am foofu bu fa tolloo li mu nekk xale ak mu nekk moom du bokk. Moo tax changement day am, changement boobu am nag moo tax ñu bëgg a tegaat suñu mbir ci yoon ba bu ñëwee tamit suñu mbir changé incha Allah, te am nañ ci yaakaar bu wér wér wér, parce que man sax pël samay combat day métti. Man suma adversité rek du nekkul adversité kii bi rek ki nga war a bëreel. Man sot yi day bari, xam nga, jaar fii, jaar fii, jaar fii, jaar fii, bëgg la tënk.
La moo tax saa booy wax rek nga ne sotti dafay bëri?
Dafa am ama làmb dafa ci kaw communication ñu communiquer ci kaw, dafa am ñoo xam ne ñuy bëgg yow ñu lay woo wala nga leen woo di leen jox xaalis ñu lay tudd. Man non am bu baax, am na ñoo xam ni bu ñu def émission la lay bëgg yow di la tudd. Non, yow tu es naturel, xam nga yaa ngi dégg, di la tudd, da ngay jékki-jékki di kaf ak ni sax naan ko non, munu man koy gaañ, damaa lekkul, man bu ma lekkoon ba tey taal naa la sa combat. Ma ne ko yee demal wëri sa baay wala sa yaay ñu taal la wala nga taal leen, waaye man moom sa waay bu dee yooyu moo des ci làmb moom sa waay.
Poos bi rek moom duñ tàkk ko.
Non, dama ko rafetal sax, mais dama lay saaga. Internet yi ñoo tax quoi, je respecte beaucoup ñi may seetaan, ay kilifa lañ, mais dama lay wax loo xam ne doomu woowaat bëri na.
Xajam na de, yooyu yëpp am na fi.
Ñu ngi may déglu, man leen sa waay am na koo xam dama doon ko wax ak moom naan ko sa émission bi seetaan naa ko, mun non man kay fekk xaw ma lan ñëwul doo dégg, bu doon boobu mu xaw ma lan ñëwoon ba tey am nga combat. Man yow raay bi bàyyi na la fi de, yow de, yow dawoo de, yow dawoo de. Man nga xam ni sa waay man damaa nekk ci yooyu, man produit làmb laa. Promoteur yaa ngi woote chaque jour, yaa ngi woote di wax.
Mbër yi bëgg nañ ma, internet yi bëgg nañ ma, làmb bëgg na ma. Su ma ñëwoon léegi làmb yëngatu, làmb maa ëpp adversaire ngay wax yow, kon xamoo li xew. Beneen bi mooy ñi nga xam ni tey dañuy bëgg ngay topp seen bureau, di leen woo, ñu lay caméra, di la TikTok, di la manquer de respect. Loolu man ku koy xaar ci man, boye boo nga jëli sa doom wala sa baay, sa yaay, nga teg ko nga ñu caméra TikTok sa bureau. Man ci diing lay faatu, ci diing lay pare, xalaatuma ko ci àdduna. Am na ñoo xam ne balaa làmbee bu caméra bi ñëwul wala bu ñu la TikTokul, duñ mën a génn xaalis naan la nii wala ñuy wax wan leen carrément yaa ngi seen bureau. Pël, man joxewu ma noonu. Man boo ma gisee bureau nit tey, ma jox la benn kii bu gàtt rek, benn firnde bu gàtt. Bi may ñëw yéen seen bureau, bi ma xamee seen bureau, yéen fi ngeen nekk, fi ma xam fi da ngeen boobu ngeen tëgg sama combat. Bi nga xamee seen bureau boobu ngeen tëgg sama combat. Baye Ndiaye bi ma ko naan lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, boobu ci biir combat bi boobu lañ tëgg sama combat. Te boobu sama xaalis moo nekk ci Baye Ndiaye. Mais billahi lazi laa ilaha illa ba sama combat jeexee ba tey laa jël Baye Ndiaye ndax nee naa ko alu, wala Aziz nee naa ko alu, wala xam naa bureau fan la, wala ma jaar foofu noonu. Man noonu laay dundee ak yeneen politiciens wala ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ni tey xam nga.
Maanaam dañuy bëgg écran.
Bëgg écran ak yeneen.
DG.
Yàlla tere DG kay nee na ko seen baay wax wala seen mbokk wax wala seen waaw wala seen waaw nee na ko wax DG moom saa yi munul ñàkk nag ñoo xam ne say xarit lañ, da ngeen di seq ñoom teraanga.
Ñoo xam ne liggéeyuñ laa di wër nit ñi di DG di ut leen.
Non, yàlla tere waaw, am na ñoo xam ni seen téléphone bi la ñuy dundee. Buñ deful ni seen téléphone bi, ah diw yaay diw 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 sàmba xooy na nangam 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 caméra sinap la.
Dëkk bi yëpp ay DG lañ.
Waaw, léegi buñ la deful waaw jeex na.
Dëkk bi yëpp ay DG.
DG lañ. Man dama seetaan benn événement bu amoon, du ma tudd sax bu ma tudd ne xam, mais bañ fa demee ñëpp ay DG lañ leen def. DG DG nga génn jox leen DG DG. Ñoom dañoo war a xam ne dañuy am ay doom, dañ xam ne am ay doom, loolu du métier. Il faut c'est le travail qui paye, qui n'est pas travail qui n'est pas qui paye. Moi je travaille qui paye. Da ngay liggéey pour nga.
Moom bàyyi mooy sama DG.
Xam nga non ñooñu ay Baye Aziz moom yooyu moom su non, nous sommes da frères, parce que comme li ma la waxoon ci Aziz rek, Aziz newoon naa la mënutuma def ci métier lu ma ci làmb lu ma metti, parce que bi ma waree jënd kër, Aziz moo jël xaalis nas na ko mu ni nas gis nga guy gi bu fekkee day jël xaalis bi di ko tas, du ma ko jox xaalis bi, na ko jël jëndee ko kër. Nas tamit yàlla jaar la ko ci moom mu jël ko. Yaayam bi mu déggee ne xaalis bi ñëw mu ni guy gi kër wala sama doom dootu ànd ak moom wala danga may bàyyi. Kon nas ak Wara Sarr am na lu ñu ci man. Aziz tey ku toog ne ma Aziz dalaa bañ, dama naan yow yaa ma bañ, ndax ki la bañ du la wax loolu. Beneen bi bàyyi suma frère la, bàyyi mosul yëkkati un franc, un franc, un franc ci poosam de ne ma guy gi am. Mais dañoo seq loo xam ni ñoo bokk géejawaay muy jeune de promoteur, ñu war cee jàpp ak boole ko seq coloré pour mu leer. Loolu mooy àdduna. Boo déggee tey may leeral côté boobu noonu, soo tuddee ay DG ak yooyu wala ma waxee mën naa gars yi mën nañu déggee neneen.
Déedéet, yow waxee woo foofu, maanaam ñi nga xamante ne amuñ paltu, amuñ place, bëgg lu neex nit waa.
Jeex na, topp bureau yi, yor seen téléphone naan nii dis DG. Xale bi doog a judd sax, xale bi doog a judd sax boo leen nee day anniversaire ñun la DG, te fekk dëgg day doog a judd. Kuy doog a judd ni mu nekkee DG da ngay laaj ba pare ak yéen ñoom daal nañ encaissé rek. Ba ci làmb ji noonu dañuy bëgg tey mbër mi tey buy bëre am nañ seen benn supporter bu nekk États-Unis wala Canada, jox leen lu dëgër ne leen wax leen ci mbër mi, wala jox leen lu dëgër ne la boo defee live waxal ci mbër mi, nga taal sa live wala nga taal sa caméra, sa gémmiñ ko toll ni ngóobaan nga toog naan non pour bu yàq sa histoire yow da nga bëgg, yow da nga bëri jàmm trop. Yaa ngi dégg sa gémmiñ gi toll ni mu ngóobaan ngay ibbi sa gémmiñ gi mel ni haut-parleur yooyu yu bees yi ñu monté Tivaouane yu am doole yooyu ratatatatatatatata mel ni mété, te leer na yow li ngay wax sukkandoo ko ci làmb, sukkandoo ko ci xam-xamam, amoo xam.
Wax jooju daa ko moom.
Non, làmb dafa Dafa bëri ñoo xam pël man nag gis nga ni may gisee nii, gis nga bu dee ñu ndaw ndawaan ñii nii di guerre comme ça ay tiktokeur yu ndaw ndawaan yi mun naa maa bañ wax ak yow de, mais bu la yàlla nattoo ba nga am site wala ba nga mën a wax fi ngay waxee, boo waxee midi dinaa la woo pël ne la ñëwal toog, te bu ma la tontoo say mbokk dinañ la bàyyil diw.
Yaa ngi tooñ de.
Déggoo ma de, su ma la tontoo billaay say mbokk dinañ la bàyyil diw. Làmmiñ yooyu ñaaw te daa xam li muy wax te war ko wax, du ma tooñ kenn. Waaw, loolu.
Ayca guy gi ñu ñëw nag ci li nga xamante ne mooy laam taay nag da ngaa yëngu de. Siteu mi ngay attaqué laay bëgg a wax pour lan la da ngaa bëgg a bëre waat ak moom?
Dafa temps dafa am benn promoteur buy wax sama combat quoi, mu laaj ko kooku naan ah non loolu du combat. Waaw, loolu du combat.
Ki ngay bañ a wax turam.
Non, bari na sax ay ñett wala xam nga toog di wax noonu.
Promoteur après, xam nga promoteur yi moom sa waay.
Est-ce que leer na la moo ko wax?
Non, ah yow it sa waay pël, man it loolu am naa ci yeneen yoo xam ne sax dañoo wax yeneen yoo xam ne sax dañu doon wax ci nit, waxuñu ci man. Te kañ doon wax bañ demee wax ci kii, demaat ci kii, fekk ki ñu wax bu woote téléphone su ma junjee sax nañ xam, mais garaaw man nekkuma ci ay junjo garaaw, mais naa wax rek boo léegee suy wax bu mu waxate ci man quoi. Te boo waxee ci man tamit ci yooyu garaaw, mais boo waxee ci man ba mu leer nii comme ça wax ci live wala kii nii ba mu leer, billaahi boobu lay dagg, boobu lay gëj a live. Non, man li ma Non, yow kii suma benn fils moo ma ko jox quoi, Tafa.
Mais sa verre yi dafa rafet.
Waaw, suma xarit la Tafa, waaw, suma xarit la, suma lépp la, suma, waaw, suma nit la quoi, suma deret la.
Est-ce que xam nga ne bokk nga si ñi verre jàpp?
Non, déggoo bu Siteu day ñëw di sóob rek naan ay verre sama lug la, mi xam ne buubu gisee verre yi moom saa yi dina non day wuti kap kap lay wuti naan kap sama lug la. Waaye au passage di ko nuyu, bu suma fils la, suma xarit la. Non, waaw, gis nga loolu mooy àdduna quoi.
Man gisoo ba ma gisee sa yos laa tekki sama yos.
Non, man kenn takkandoog man verre, man qualité lay takk. Am na parce que boo gisee ma changé yi internet yi dañuy man daan naa fi sol benn cap. Au passage di nuyu waa Kër Massar, ñoom Lonko Viela bin Mampenda, Maram Ndiaye, Kouma Ndiaye, xam nga di nuyu waa famille Lonko gu yëpp, Ibou Ndiaye, Galas, Xaadim, képp kuy famille Lonko rek ñaa lay nuyu di bu baax a baax a baax. Des fois Lonko danaan ma internet ñi ngi bind naan ma sa kap bi bis boo ko solee rek naroo waxte jàmm. Ma xam ne internet dañuy kii, ma xam ne li may def interview yi, ñetti interview, ñeenti interview yi, maa ngi sol beneen verre yi noir fumé yi. Ma ne baal ma changé ko bala ñoo bind na tamit guy gi xanaa yii rek nga am. Gars yi yow garaaw quoi. Moo tax
Nga ne yow sa nga ne kenn du solo ndoor ak yow ay verre.
Non, moo ko yàlla gisoo yi ma sol nii qualité la. Kii noo ñëwee ci kër gi rek wala noo ñëwee ci naaj bi rek mu ànd ceeg yow te visage baax nga am, du yàq say bët quoi. Verre dafa am loo xam ne bala nga ko jënd, xam nga tey nit ñaa ngi sol verre, xam verre dañ la ko war a bindal nga doo ko sol, mais da ngay jékki-jékki rek kenn verre jàpp na ko ñu jox la, mën na la jox verre nga sol ko nga def un an sa nga gumba, fekk li la gumbaloo yow yaa ko def, yaa sol verre yoo xam ne da la war a gumbaloo.
Ayca, am na solo. Maa ngi moom nii la saa buñ toogee day neex. Ayca, temps yi gis nañ nga def sortie ñëw ci Siteu directement, da nga bëgg a bëre waa tax moom wala li mu bëre moo la neexul ba tax nga attaqué ki nga xamante ne mooy Siteu, ne gars yi nañ bàyyi naafiq. Lan mooy problème bi?
Non, attaqué ma Siteu de. Non, boo déggee ma ne gars yi nañ bàyyi naa fekk Siteu waxul Modou Lo ni bëre woo, mais internet yi des fois wala ñenn chroniqueurs yi ñu wër làmb, entourage bi wër làmb bëgg a jël toor bi teg ko voilà, teg ko Modou Lo ne mooy li ma la wax léegi rek. Daa am ñoom dañ leen di jox xaalis, am ñoo xam ni leer na ne fii lañ mën a encaisser, ñu nekk ci di wax loolu la. Mais ne Modou Lo bëriwul, Modou Lo niñ ko xamee, Modou Lo niñ ko xamee, Siteu di champion di mbër mal ni ma la mel, waaj combat am ñëw benn fenn rek laa ko meree, fenn mooy bi ko Modou Lo di dàq muy génn. Man loolu moom sama choix la.
Mais Père Max nee na loolu ñoom ñoo ko sant, consigne la.
Waaw, léegi man loolu nag, man loolu laa d'accordul quoi, parce que Siteu waroon na bi muy bëri man waroon na dëggal gi mu dëggal boobu noonu. Pour man noonu bu ko defoon ci Modou Lo, war na am ci Modou Lo leneen lu gën a kawe njorta moom, parce que waaj na combat am, boo ko gisee macha Allah mi ngi ci état, mi ngi ci lépp, waaj na ak mbokkam, te waaj gi mu waaj ay mbokkam ni musu ko waajee combat. Kooku boo ñëwee moom muscle court la, Modou Lo muscle long la. Bu taxoon di dóor Modou Lo fii ba suba, Modou Lo muñ na ba ñu. Siteu mooy long, Modou Lo mooy court. Léegi nag bu fekkee suba suba mun na di dóor, Modou Lo di dóor, loolu avantage am la, te mun na jàpp, Modou Lo du jàpp. Man côté boobu laa waxee ko analysement, mais Siteu au moins lenn loo xam Siteu suma frère la.
Mais Père Max nee na ñoom ñoo ne ko bum la jege, ndax bu la jegee moom day mën a dóor te yow doo mën a dóor, bu la jegee sori ko.
Non, c'est que yow kon comprendre waxuma mu jege ko mu ñàkk ko jege, mais bu sampoon tànkam su Modou Lo di.
Maanaam yow génn bi moo la dérange.
Ah, jeex na, parce que bu sampoon tànkam, parce que moom moo bëgg tey li Modou Lo doon bëre, Siteu ko waroon bëre. Tey ku naa fekkul dëgg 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 làmb tax nga wax li Modou Lo parce que da ko naan man maay xale, maa bëgg foqati li nga yor, mais tey. Voilà, waaw, léegi est-ce que gis nga foqati? Waaw, nañ waxante dëgg. Léegi nag gis nga Modou Lo tey gàcce.
Ñoom nee na ñoo yóbbu ardo.
Non, Modou Lo gàcce ngala. Non, ardo bi moom d'accord mu yóbbu ardo, mais ñoom seen xeex bi ci ardo bi xam nga fan la? Ci saako yi, ci saako yi la quoi. Mais bala mu doon neex ci biir, bu ko dóoree ba pare na ko génnal nga dem. Kon dañ xam ne tey Siteu déterminé sax, mais man li ma doon gënal moom mu samp tànk yi, parce que bu dóoree, parce que man damaa def sama analyse avant làmb ji, nee naa leen Siteu mën na dóor, Modou Lo du dóor, mën na jàpp, Modou Lo du jàpp. Te Modou Lo na moytu gauche Siteu bi, wax naa ko, bu ko dalee mun na yàq làmbam. Mais tamit loolu bu ko nit ki de waxee du caaga ne faral la, mais lim gis la wax, parce que ñoom ñaar que le meilleur gagne.
Maanaam yow jàpp nga ne Modou ni mu bëree noonu la war a bëree.
Non, Modou ni mu bëree risque la sax. Modou dafa risqué.
Siteu, Modou Lo ni bëri noonu la Siteu waroon bëlee. Fu Modou Lo nekk mu fekk ko fa.
Maanaam carte gi dafa changé ci yow.
Dafa changé parce que Modou Lo mënoo nekk 2004 xaw ma 2005 nga ñëw ci, xaw ma 2006 nga dugg ci làmb di bëre, di bëre, di bëre, di bëre, di bëre, nga jiitu Siteu ci làmb. Comprendre nga? Tey nga tey imaginer Modou Lo ñi mu dafa bokk ak génération, ñii bàyyi nañ, ñii yàqu nañ, ñii mënatuñoo sax daan mbër, mais Modou Lo am benn stratégie bu mu bëree ak Siteu. Kon gàcce ngalaama.
D'accord, gars yi nee nañ li Ama Baldé amul ci Modou, Boy Niang amu ko ci Modou, moom la Siteu ñëw am ci Modou. Ma ne leen facetu bëre yi bokkul, ku ci nekk dafa am lu ñu la yebee. Yow ñett ñooñu boo doon indi, maanaam ñi naan Ama, Boy Niang, li ñu amul ci Modou moom la ñëw Siteu ñëw am, lan ngay wax ci loolu?
Non, gars yi xamuñu làmb nag de, ñu ngi jaawalu bokkul de. Làmb tey nga pare ba jekk ba jekk ba jekk, nga ñëw ci làmb ji mel ni say piil benn doxul, say piil benn doxul, benn benn. Loolu gars yi comprendre nuñ de, comprendre nuñ de. Mais léegi man maa ngi ni daan naa Siteu ak façon manière bëreeg moom daan ko. Mais tey jii nii, tey boo doon tëggaat nii combat nii nga teg Siteu, wala tey boo doon tëggaat combat nga teg ma teg Ada Fass, wala nga teg ma teg Alioune Seye, da nga naan bu ñu jox combat, man sama bopp damay xalaat ni man sama combat ak Modou jaaduwul, parce que ci défaite laa jóg ak ni ma bëree, même donte daan naa Siteu. Combat ak Alioune Seye moo gën a jaadu ak Modou Lo, combat ak Ada Fass moo gën a jaadu ak Modou Lo, donte man maa daan Siteu, parce que nit da ngay xam ni logique noonu la mel nag. Nit léeg-léeg nga ñëw nekk ci, léeg-léeg nga ñëw nga ni tey non ni Ama Baldé def kii kii Modou déet bokkul de. Tey bëri na ñoo xam ne nii billaahi boo doon tëgg seen combat ak Ama Baldé dina laaj seen mbokk 45 fois ndax dinaa ko jëlam duma ko jël, parce que man moom laa xam, bëri naa ak moom, xam naa boo ñaa bëri naa ak moom, mais rapidité ak actif bi ci Ama Baldé 5 minutes ku ko mën a dékku ndaanaan nga. Mais Siteu tey Yàlla may na ko loo xam ne ci làmb néewul doole. Ba ma bëri ak moom ba pare dama ko wax nit ñi bàyyi ma ci xel, man leen ku koy daan na nga ko daan ren, mais bu bëri waateeg moom di nga gis keneen koo xam, parce que njool la te mu am doole day yomb, parce que njool la pour mu def manœuvre day yomb, néewul bëre, néewul bëre. Léegi nag mënoo jël ku mel noonu tey di ko.
Maanaam kon yow da ngaa jàpp ne bëre Siteu dafa changé.
Bu baax.
Kañ la changé? Kañ nga jàpp ne dafa changé wala kañ nga gis ne dafa changé?
Non, changé na bi mu jógee ci man, parce que bi mu jógee ci man defar boobu lu ko metti la. Boo ko gisee moo contre Papa soo xam ne changé na, ba bi mu ñëwee ci combat bi moog Lac de Guiers ba Modou nga xam ne changé na, parce que tamit loolu mooy nit mën ngaa jógee ci defet tey gars yi yaakaar méttiwu la, mais bu ñëwaatee xam dafa changé. Parce que Siteu tamit wax dëgg Yàlla sa mérite quoi, parce que ful bi muy traîner wala tey làmb ji muy neexal yooyu tamit sa mérite. Mais daal man sama gis-gis ci koodu bu gars yi jàpp ne damaa contre Siteu, Siteu suma frère la. Logique làmb la ki koy tëggal tey muy jiili suma frère la. Biñ bëree ba pare damaa da doon def open de presse pour war a dem NMA, mel ni man maa fa ñëw ci mbër yi muy fer ñëw ba mu fa ñëw, parce que boobu NMA la teewal. Ma dem fa, waaw, ma dem fa participer, tourné ñu saafonte, ma dem ñibbi. Yéene ba mu amoon ci moom tey la raw. Te day metti ñu def lañ def, après ñu nekkaat ay nit.
Léegi yow
Loolu mooy.
Booy bëriwaat ak Siteu xanaa dina kiiyaat ñëwaat.
Waaw, moom laa la wax, booy bëriwaat ak Siteu, parce que man.
Te yow boo doon bëriwaat ak moom mu indi façon bëre bii ngay wax, nooy def?
Non, Siteu xam nga gars yi man ku ci bëreeg man pël li lay nax mooy da ngeen foog ni mënumaa bëri, da ngay ñëw jëm maa songu moo non bëri na ci de, da ngay ñëw song ma te boo ma songoo yàq moo gën a moo tax bu ma dégg ñoo Lac de Guiers mënul bëre, man leen ku naan mënul bëre yow yaa mënul bëre, ki mën a bëre yow mi mën a bëre demal fekk ci li mën nga daan ko. Yow mën ngaa bëre, demal nga sooki nga daan ko ci li mën a bëre, mais ku mënul bëre kay kon boo ñëwee da nga koy daan.
Yow léegi boo indi woon.
Yàq la boxe la lay njëkk a jàngal ak moytu. Moo tax man ku ma ciy bëreel tey da ngay foog ni mënuma bëri, te buñ jàppantee say mbokk dina la ñu kii du innocent.
Mais simple bi moom la gars yi gëj a gis.
Non, simple bi du ñëw, xam tax du ñëw pël koo ci nar a jàpp mun doo jàpp sama ngemb, koo ci nar a jàpp sëriñ bi lay ñaanal danaa la sax guy gi moom bu jàpp sa ngemb man mënut a cee ñaan, nooy def doo ko jàpp, da ngay fexe bëri moom ci ay loxo rek mën a bëri. Mais daan naa mbër nag ba tàyyi te kiiwu ma, waaw bëri na.
Boo indi woon Siteu lan nga koy digal mu bëri?
Waaw, Siteu comme li ma la wax rek, bu ma ko indi woon day dëggal boppam ci géew bi, sul tànk yi, bu moo dóoree mu dóor, bu dóoree mu dóor, bu Modou dee jàpp moom mun naa jàpp te Modou jàpp. Waaw, mais comme que daal demee ni nii man wax naa sama xalaat, damay bañ di ci prononcé gars yaakaar ni da ngaa bëgg a bëri Siteu da nga koo contre, loolu la ñuy xalaat, te man wax naa leen ko fii léegi, combat boo ko doon tëgg sax Sénégalais yi ne la combat bi ñorul, comme que man maa ko sama bopp, waxuma nag internet yi comme comment xalaatee ko noonu, xam nga, parce que man du ma bëgg loo xam ne tey dama koy ñot di ko jaarale ci ay wax.
Kon Modou maanaam yow boo ko indi woon
Man xaaral, man du ma bëgg loo xam dama koy jaarale ci ay wax. Man damaa jëf ba nit ñi xam ma. Man bi caméra di ñàkk, Bantamba nekk si di ñàkk. Tey nag champion dafa bëri. Tey da ngay gis kenn koo xam ne billaahi benn combat lay def, nga seet ko muy naan kafeem naan nga yaay kan, muy neewi loos bi yaay kan ma non sa combat dem bi. Te boobu ñun am ñun Bantamba lañ daan am. Bantamba nga yàkkamtee daan pour dem fa marde ñu jël la, te yaay dox fii suba teel parfum wu dem lu sa clando wala benn oto yóbbu la, nga wàcc di xaar. Yow au lieu comme ni mbëri mel léegi, au lieu yow site bi mooy lay xaar, mais yow yaay xaar site bi ba mu pare Bantamba jël la séquence bu gàtt dugal la ci Bantamba, te bu waree ñëw da nga koy publicité.
Nga zonze.
Léegi nag, léegi ñun ba loolu di am, ñun lañ wane suñu bopp, topp ñu caméra pour ñu xam ñu nekk, ñu jël suñu site bi wala suñu téléphone bi ñu xam ñu, ñi fen pour encaisser ci, pour mën cee dund, pour ñu xam leen. Ñun ñëw.
Ñan ñooy bëgg di encaisser?
Seen bopp. Ñun jëluñu tey ay site di leen nii ñëw leen dañuy contact. Ñun dañ cee teg seen bët. Damaa nekk ak samay moroom ci làmb ji def fi loo xam ni, parce que yoonu ndaw moom du gaaw. Man heureusement sax bi ma Yàlla defee nii.
Ah, yoonu ndaw du gaaw.
Yoonu ndaw du gaaw.
Siteu nee na loolu bu kokk kenn wax.
Non, bu gaawee rek musiba la. Ñu ko teel a sot. Au passage di jël exemple ci Ndongolo. Ndongolo li mu waroon way ci ay at la way ci benn at. Ñi commencé catu ko kii moom inspiration bi mu am fan la jógee, nangam nangam. Ñenn ñi nga xam ne yaa ma gën a xam Ndongolo ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Nit dafa am loo xam ne nii bu la ko Yàlla tegee da nga koy nangu. Man Yàlla li ma teg teguma ay tolof tolof, dama teg pour ma xam tey sama defet bi ma am. Xam naa ci noon yi, xam naa ci ñi nga xam ni dañuy ànd ak yow te Yàlla tax, xam naa ci ñi nga xam ni victoire la indi ci ñoom. Am na ñoo xam ne nii barki Seexu Tijaan, am na ñoo xam ne du ma sax tudd tur, mais am na ci ñoo xam ne nii buy neex nga leen gis, bu naqaree day mel ni xamuñu la. Léegi nag tey yaa ngi sant Yàlla. Léegi nag loolu day tax yow ci àdduna yow nga xam sa bopp, xam yaay kan, xam kii lii la ko Yàlla boole ak yow, xam kii lii la ko Yàlla moo tax mu ànd ak yow. Boo demee tey ba Yàlla defaat nga jël sa combat bopp, sa yetu kel bu baax ngay wut, yet woo xam ni kooku ni ñirib dina xam ni nga teg ko ci buntu kër gi. Ku ñëw naan la yee mbër nangam na nga ne ko ku ñirib du fi jaarati. Non non, saa yi non, da ngay xeex ak moom.
Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy Modou. Boo indi woon Modou nii mu bëree ne da nga koy changé loo wala da nga naan ko noonu baax na?
Non, Modou kay saa yi man mënu ma wax ci moom. Xam tax mënu ma wax ci moom? Modou kenn mënu koo natt, parce que mbër boo xalaat am na fi doole, am na fi gàllaaj, mën naa dóor. Modou humilier na ko.
Kon ni mu def baax na.
Non, déggoo ma dégg, am na staff. Modou bi muy bëree bëreewu ma. Modou bi muy dem équipe nationale dama équipe nationale, dafa dem équipe nationale ba ñëw, man ma dem équipe nationale. Kon defe naa nit boo koy conseillé da war ngaa am Siteu daal laa xam ne war naa mën a wax ci moom, parce que bëri nañ man moom, te it ñoo bokk génération, tey suma frère la. Loolu mën naa wax ci moom quoi. Tey boo gisee ma wax ci Siteu, gis nga man am naa benn facette boo xam ne pël bu fekkee oma cofal ci yow, bu fekkee yëguma la, billaahi buñ la tuddee sama caméra boo ma ko joxee na ma Siteu man la puusal, du ma wax ci moom. Mais boo kanta nga gis ma wax ci Siteu rek, xam naa ne jili bi koy tëggal suma frère la, su may répété day ñëw. Xam naa ne Siteu tamit même bu doon 3 fan jeex na, bu doon 3 fan 4 fan déggante nañ ko, te xam na li ma ko wax, xam na li ma muy lu rafet. Kon wax ci moom tamit nit ñi war a ñoo mën xalaat li tax ngay wax ci moom, mais du caagin da nga wax ci moom rek waroon naa taxaw wala mu def li wala mu def ñu ni guy gi da koo contre.
jël bi
Man doxee ma noonu quoi.
Arbitre joxe li nga xamante ne mooy verdict par décision arbitre, parce que Siteu moo ëppale avertissement, combat bi jeex, ñu jox Modou victoire, mais ñoom dañoo contesté ndax boo xoolee Siteu mu ngi toog sa ne couronne bi na ko fekk jàmm gën. Yow bi nga xoolaatee image yi, lan nga gis?
Non, comme li ma la wax, texte CNG am nañ seen texte règlement. Bu fekkee dañ ni da ngaa nekk ci biti nga doog a daan, li ëpp sa cër nekk ci biti nga doog a daan mbër mi, bu nekkee ci texte yi loolu Modou Lo daanuwul. Bu fekkee dañ ni yow da ngaa nekk ci biti, kee nekk ci biir, li ëpp sa cër tamit nekk ci biti nga daan mbër mi, loolu jëli la. Texte yi nekk CNG, bu nekkee da nga ne mbër mi bu nekkee ci biir, yow nga nekk ci biti nga daan mbër mi, loolu texte yi mi ngi ci CNG, jëli la, kon Siteu moo daan. Mais bu dee tey texte yi Maxime Mbargane daal loolu yëpp xam na ko, danaan Siteu da ngay def recours, doo def recours, mu ne ko da ngay def recours, mu dem. Léegi bu ñu demee nag CNG mooy atte, parce que man bëri naa fekk Ama Baldé tey jii nii, du c'est la première fois, c'est la deuxième fois may jot Ama Baldé dóor moo def recours, damaa ñàkk. Tey jii ay yeneen ak yeneen yoo xam ne jëli comme man mel ni Siteu yi am na ñu def recours. Léegi CNG mooy suñu kilifa, dañ leen xaar ñoom ñu atte li ñu atte ñoom ñaar, que le maire ndamoo. Ah, man loolu sama yoon newu ci maire ndamoo. Waaw, man loolu sama yoon newu ci pël, loolu sama yoon newu ci yooyu moom. Saa yi sama làmb laa tal nekk sama bopp. En tout cas daal bu ma journaliste seetee.
Ngoox no sila sunda xoywa jarga kanda moron gaynaak we ndeta cawe.
Saison de lutte 2024-2025.
Albourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko, Diène Kairé war a jàmmaarloo ak Fils de Balla, Pokola Baldé di ci daje ak Talfa, Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur, Ibou Afia moo ci daje ak Armée, Mathieu Préra war ci bëre ak Joker, Kirikou moo ci daje ak Baba Jaxal, Papa Bari Bari war a jàmmaarloo ak Moustapha Gueye numéro 2.
Sun ngor ne e atagwaye e jangi nyala mafrikele.
Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024 2025, Albourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur, bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg a am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy.
A xaja njom na to fagere Babou Sarr mafatan o wang ne robantele a xaja njom na to fagere Babou Sarr